Asalaamaaleykum, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Avocat bi di maître Juan Branco bàyyi nañ ko, waaye ñu ngi koy topp ba léegi te du yàgg dara ñu jëlee ko ci territoire sénégalais, maanaam ñu dàq ko. Moom di kenn ci avocat Ousmane Sonko nag, dañ ko jàppoon, tëjoon ko ca Rëbës samedi ba léegi. Ci mbirum dossier boobule ba léegi, ay avocat ñoom ñu ngi wane seen njàppandal seen naataango di maître Babacar Ndiaye. Bu ñu sukkandikoo ci Daouda Mine nag, moom avocat bi am na li ñuy duppee privilège de juridiction. Dinañu leeral yi tamit ci yan anam la, ci kanam tuuti lay doon. Ñaxtu xiifal bi Ousmane Sonko tàmbali ak ñeneen ñi mu àndal ba ñu dem ba yóbbu ko Sowétas ndax ay jafe-jafe, Alioune Tine nee na moom du yëy yàbbi ci pexe yi maire bu Ziguinchor taxawal ngir fexe ba xeex. Mu ne li mu jàpp ni injustice la. Moom Alioune Tine taxawal Afrikajom Center mu ngi cay dolli nag ni moom mu ngi ñaan Ousmane Sonko mu dakkal ñaxtu xiifalam boobu ngir mën a am kàttan gu mu wéyalee xeexam. Ci wàllum biti réew, Burkina Faso ak Mali ñoom lëkkaloo nañu yabal ab délégation fële ca Niamey. Forces armées maliennes yi, ginnaaw ab communiqué bu ñu bind, jàpp ni loolee rek ngir dem wane seen njàppandal la waa Niger. Ñu jàpp ci jamono jooju ni app bi CEDEAO joxoon takkader ya nekk foofule ca Niger jeex na démb ca minuit. Loolee lépp tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziare ba noppi, xibaar yi dañ koy tàmbalee ak mbirum avocat bi di maître Juan Branco. Moom bàyyi nañ ko, ñu placé ko sous contrôle judiciaire. Terewul kon ñu ngi koy topp ba léegi, te lu yàggul dara dinañ ko dàq ci réew bu Sénégal. Moom avocat bi di Juan Branco, nekk kenn ci avocat yu Ousmane Sonko, bokk na ci liñ koy toppee appel à l'insurrection ak joxe ay xibaar yu wérul, waaye tamit acte ay manœuvre, maanaam ay mbir yoo xam ne mën naa indi ay gàllankoor ci kaaraange réew mi, waaye tamit indi ay jafe-jafe yu tar ci biir réew mi. Moom Juan Branco, samedi bële weesu lañ ko jàppoon ca Rosso Mauritanie, ci frontière diggante sunu réew ak réew moomule, laataa ñu koy indi ci Ndakaaru, tëj ko ci Rëbës. Ci dossier boobule am na keneen kuñ ci tudd itam, muy maître Babacar Ndiaye. Moom nag ay naataango avocat am tey taxaw nañu temb ngir jàppale ko, wane ni liñ ko teg yoon du dëgg, du yoon. Ba tax na demoon nañ sax ci bureau procureur général ngeen ñaxtu ko, te moo ne avocat bi am na lu ñuy duppee privilège de juridiction. Ci yan anam ak naka lay demee, Daouda Mine, xam-xamam màcc ci wàllum yoon, di ñu ko leeral ci micro Chérif Dia.
Boo xoolee communiqué bu bâtonnier bi, dafa convoqué l'article 6 bu règlement 5 de l'UEMOA. Article boobu nag daf ne avocat dafa am immunité, donc kenn mënu ko toppee ci wax ju nga xamante ne daf ko wax, kenn mënu ko toppee également ci bind mu nga xamante daf ko bind dans l'exercice de ses fonctions. Et que même bu ñu demee ba war koo jàpp, procureur général de la cour d'appel wala président chambre d'accusation ñoom ñoo war a jox ordre boobu, mais le bâtonnier dafa war a nekk ku nga xam ne dañ ko consulter avant que loolu di am. Beneen bi également mooy buñ ko jàppee tamit ba dem ba nga xam def nañ enquête ba war koo juger, cour d'appel moom moo ko war a juger, parce que avocat dafa am lu ñuy woowee privilège de juridiction. Procureur général ki nga xamante moom moo habilité à jël décision, moom moo jël décision bi. Li ci des problème de procédure la, informer ki nga xamante moom mooy bâtonnier bi, expliquer ko lan moo tax peut-être ñu enclencher des procédures contre maître Ndiaye. Ba je pense que am na toujours possibilité joyante li nga xamante ne jotul woon am. Boo amee privilège de juridiction, mooy duñ ko juger comme ni ñuy juger par exemple un citoyen lambda. Par exemple man bu fekkoon demoon nañ ba war ma jàpp wala ñu war ma kii, soxlawul ñuy consulter kenn, procureur de la République mën na autosaisir rek daal di enclencher ay procédures contre man. Alors bu fekkee ne avocat du demee noonu. Procureur de la République bu tribunal de grande instance mënul enclencher procédure contre un avocat. C'est le procureur général moom mën a enclencher une procédure contre un avocat wala ki nga xamante moom mooy président chambre d'accusation. Te loolu sax, pour ñu def ko comme ni ñu ko waxee, il faut que bâtonnier bi ci boppam ñu consulter ko pour wax ko ni dañu war a enclencher procédure contre benn avocat.
Opposant bi di Ousmane Sonko, nekk itam maire bu Ziguinchor, xam ngeen ne dafa door ñaxtu xiifal ba jamono ji ñu ne dafa am ay jafe-jafe ci wér-gu-yaramam ba ñu yóbbu ko Sowétas. Kii di Alioune Tine jiite Afrikajom Center nee na sax naam du yëy yàbbi ci yan pexe la opposant boobule tëral ngir ñu mën koo bàyyi, waaye nee na mu ngi koy woo mu dakkal grève de la faim boobule ngir mën a te ay dooleem ngir wëyal xeexam. Africa Alioune Tine jiite Afrikajom Center moo nekkoon invité bu Infos Matin.
Jafe du ñàkk laataa ñuy tàggatoo dinañ ci ànd ak yéen, waaye jàppaleen ni ministre de la Justice, garde des Sceaux, mi ngi amal jamono ji ab conférence de presse, mu di benn ndaje bu ñuy amal fële ca primature. Ñu wax ba tey leneen ci xibaar yi, dem ba Kaffrine. Foofu les agents yu centre des œuvres universitaires bu université Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass, ñoom la ñuy naqarlu mooy anam yu ñuy liggéeyee. Nee nañ anam yu méttee méttee la. Ñu yëkkati kàddu yooyu ci kanamu directeur général bu centre boobule ci ay ndaje yu ñuy dippee diisoo ak sama directeur. Ndeye Awa Bey, Mame Goor Wilane ca Kaffrine.
Ginnaaw Kaolack ak Fatick, diisoo bi lëkkalewaat liggéeykat yu séq université bu Sine Saloum campus Kaffrine ak seen directeur doon ab occasion ci yile liggéeykat ngir weccoo xalaat, waa itam ñaawlu anam wi ñuy liggéeyee.
Wàllu transport, comme ni ko sama gars yi waxee, sama naataango yi, wàllu transport tamit bëgg nañ ko ci jàppale parce que métti na trop.
Lu ëpp ci seeni ay jafe-jafe daal di doon matériel logistique bi, dem beeg dikk bi, seen ambulance bi lee, waa itam régulariser leen seeni contrat yii lee.
Monsieur le directeur, ñun problème boobu rek la ñu am, mooy ñaari jakarta yu bees. Jakarta 400 000 lay jar, mais wutal ñu ñaar. Ba ñu wutalee ñaar, bu ñu woowee 3 heures du matin ñu jóg dem. Mais da ngay gis koo xam ne dañ koy woo 1 heure du matin, mu bàyyi njabootam, jóg dox dem ba université.
DG, ñu lay ñaan aussi, dund ji métti na, liggéey affaire bi yëpp cher na. Ñu lay ñaan boo ñu mënee dimbalee si salaire yi, boo ñu ko mënee yokkal, dañ la koy ñaan.
Njiitu CROUS bi di dalal xel yi, di xamle ni dina jël seeni njàqare en compte, même su fekkee ni sax budget bu ñu ko jagleel du ko mate.
Ñu ni tamit ñaax nañu leen, sas nañu ñu leen, waaye terewut it recueillir nañu ay doléances. Ñu nekk université bu bees, donc ñuy doog a tàmbale, kon dafa laaj ay moyens d'investissement yu bëri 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 bëri. Mun naa ni juróomi campus la ñu yor, te loolu yëpp mu laaj nag moyens yu ama am solo. Moom moo tax expliquer nañ leen, nee nañu leen it am na lu ñuy xaar ci état bi.
Waxtaane lépp lu mën a jëmale kanam université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass, waa itam def ay innovation ba daal di teg ndongo yi ak agent yi ci anam wu mucc ayib, moo di mbébétu concept bu yees bii di diisoo ak sama directeur.
Ak syndicat bi ëmb liggéeykatu CROUS yu université Sine Saloum, ñoom li ñu bëgg mooy ñu yokk budget CROUS boobule. Loolee ngi fexe ba seen directeur général mën di gën a bàyyi xel seen i mbébét, ñoom liggéeykat yi, waaye tamit yu étudiants yi. Lamine Ndaw moom mooy secrétaire général u syndicat bi. Ay kàddoom, Ndeye Awa Bey ak Mame Goor Wilane ñoo ko taataan.
Yi nga xamante ne moom la fi état war a def pour que université bi dox dox bu mu war a doxee dafa xaw a des. Ñun nag, en tant que syndicaliste, ñu ngi lancer un appel solennel au président de la République du Sénégal mu jéem a jàppale direction CROUS Sine Saloum ba augmenter budget am. Logement yi, université bi mooy fay, kër lay fay chaque fin du mois, facture ndox yi dafa bëri, facture électricité yi dafa bëri. Loolu yëpp ci benn budget boo xamante ne mën na ko def bi CROUS yore moment bi attanu ko. En même temps, personnel bi fu nekk, pour ñu mën a fay seen salaire ni mu waree à temps aussi. Loolu moo tax ñuy lancer un appel président mu yokk budget Sine Saloum ba nga xamante ne directeur bi fi nekk di def liggéey bi nga xamante ne vraiment tegu na ci yoon, ak malgré les moyens de bord mu ngi koy def, ñu mu jàppale ko, yokkal ko budget ba nga xamante ne dina ko mën a def. Loolu nag dañ koy wax ci au nom de l'intersyndical bi nga xamante ne moo nekk fii ci Sine Saloum, El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack, parce que métti na trop ci travailleurs yi, te vraiment bëgguñ yegg fenn ak état. Ñun tam, en tant que syndicaliste, directeur bi pousse nañ pousse, li mu mën def na ko, mais nag dafa am loo mënut, bu ko mënut, ñun nag danañ jóg jaamarloo ak état, te bëgguñ yegg foofu. Moo waral ñuy ñaan état bi mu yokk budget bi, parce que am na ko, les moyens sont là. Éducation la, dañ ko war a jox àqam ba mat sëkk.
Ñu dem ba bët gànnaaru réew mi, wax ak système gaynde ba ñuy doxal foofu ca Rosso Sénégal. Benn semaine ngir tàggat waaye itam dooleel ay agent douanier yu nekk foofule ca diwaan boobu, ngir ci wàllum xarala yu bees yi ci service douanier yi mu gën a ñoŋ. Lañ ca namm rek mooy fexe ba yëf yi wër ci réew mi yëpp. Ousseynou Diop lañ ci àndal foofu ca Ndar.
Taxawal système bu gaynde ci bureau bu Rosso Sénégal, loolee mooy mëbatu kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaan. Ndaje la ñu amal ci diwaan Ndar Géej nag ak ay activités yoo xamante ni itam la ñu bëgg mooy taxawal système d'information bu nu mel.
Tey toll nañ foo xamante ni mbirum sécurité tam dafa am solo ci réew. Système gaynde boobu dina tax ñu gën a xam lan mooy dugg ci réew mi, lan moo ci génn. Kon côté boobu également dafay nekk côté bu am solo. Loolu nag la ñu ñëwoon tey tàmbali ko fii.
Ci kàddu ki nga xamante ni mooy Ousmane Kane, di directeur régional des douanes bu Nord, lu ni mel dina tax lu jëm ci wàllu liggéey bi gën a yemb, sécurité bi itam ñu gën ko ñoŋal.
Koom-koom bi am na ci solo trop, waaye sécurité am na solo. Loolu moo tax xarale yu bees yi dinañu permettre ñu gis liy dugg, liy génn. Dinañu tax tamit ñu gën a mën a sécuriser dëkk bi, ndax balaa ñuy tal koom-koom, balaa ñuy tal leneen, il faut ñu am stabilité, am jàmm. Te loolu gis nañu ne am na importance bu baax ci jamono ji, importance su Rosso tamit.
Ndaje bi dina may kilifa yi ñu gën a saytu lu jëm ci wàllu kaaraange gi, dem beeg dikk bi itam naka noonu moom.
Système bi dina permettre donc administration douanière bi nga xamante ni moom moo nekk dans la zone nord, nekk particulièrement ci bureau ak brigade commerciale bu Rosso, gën a mën a def seen liggéey. Te am nañ yaakaar ne système bi dina permettre tey jii waa douane gën a mën a atteindre seen objectif, moo xam ci wàllum économie la, moo xam ci wàllum fiscalité la moo.
Taxawal système gaynde ci Rosso Sénégal dina may douane mu daal di gën a fësal liggéeyam, ndaxte ci bërëb yu ni mel ci diwaanu Rosso, lu toll ci 10 milliards la ñu def ci ay recettes ci at bi ñu génn.
Bés bi ñu jagleel garab ci réew mi, démb lañ ko doon màggal, muy 45, muy 40eel bi yoon ca Guinguinéo. Thème bi ñu tànn ren jile mooy citoyen bu nekk ak benn garab ngir sunu dëkkuwaay yi gën a mën a ñoŋ. Bés boobu yi tamit moom lañ jagleel ko ndorteelu campagne reboisement, maanaam jëmbataat ay garab. Ren jile garab bi ñu tànn mooy xay, ndax xay dañoo jàpp ni dafa tàmbalee di ñàkk lu baree bari ci réew mi. Ousmane Dem, Thierno Diallo, reportage.
Ci turu monsieur le ministre de l'Environnement et du Développement durable, maa ngi tijji li nga xamante ne moo di campagne de reboisement bu 2023.
Commune bu Gagnic ca département bu Guinguinéo moo dalal 40eelu édition bu Journée nationale de l'arbre. Mu doon occasion ngir ñi amal lancement campagne de reboisement.
Déglu nañ ma, xam nañ fi ma jëm, parce que am naa vision ci dëkk bi, am vision ci domaine de compétence bi nga xam ne nii mooy environnement. Am na jéego yuñ ci def, am na lu ñu bëgg a def. Nee nañ ma dinañ ñu accompagner, monsieur le préfet.
Boobu ba léegi nguur gi mu jaarale ko ci ay services déconcentrés du jug di ñaax askan wi ngir ñu jëmbat ay garab. Li ni mel, résultat yi ñu am daaw di ko firndeel.
L'année passée,
Suñuy service def nañ liggéey bu am solo daaw. Buñ koy xayma ci li ñu jëmbat ci ay garab, toll na ci 1 million 667.
88,57% des prévisions.
Temu ren gi ak tànneefu parrain bi di wane pas-pasu état bi ngir ñu am environnement bu naat.
Cette journée nationale de l'arbre.
Bëccëg bu am solo buñ jagleel garab ñëw ci waxtu bi nga xamante ni ñu ngi amal lancement campagne nationale de reboisement. Thème buñ tànn ci 40eelu édition bi mooy « Un citoyen, un arbre pour des villes durables ». Li tax ñu jël bëccëg bi tuddee ko garab gi di xay, dañoo bëgg a attirer attention askan wi ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom mooy menacer bile garab. Waaye nees def ba sàmm garab gi nga xamante ni njariñ la ci suñu
écologique et économique.
Ngir ñu yegg ci niseer yi ñeel wàllub développement durable, ñu ngi ñaax askan wi ñu daal di farlu ci njëmbatu garab.
Ñu jàll ci xibaaru biti réew yi ak FAMA yi, moom mooy forces armées maliennes yi. Ñoom nag wax nañu ci bisub tey bii ni ñoom ak waa Burkina Faso yabal nañu benn délégation fële ca Niamey, te ministre d'État bu Mali, ministre de l'Administration territoriale, yore kàddu gouvernement bi, Abdoulaye Maïga, moom moo ko jiite. Ci seenu communiqué, ñoom forces armées maliennes yi nee nañu lañ ca namm rek mooy ndaw yooyu ñu yabal ca Niger, ñu wane seenub njàppandal ci seen mbokk yooyu di waa Niger, wan ni ñoom ñu ngi ànd ak ñoom ci Niger boobu am coup d'état 26 fan ci weeru juillet bi ba léegi. Ñu fàttali tamit ni waa CEDEAO dañoo joxoon ab ultimatum, maanaam ab militaire yi ba démb ci guddi la jeex ngir ñu delloo nguur gi Mohamed Bazoum. Bu dul loolu dinañu fa def ab intervention militaire, maanaam ay takk der yi seq mbootaay boobule dinañ fa ñëw. Waaye ñoom Niger itam jël nañu dogal tëj seen espace aérien.
Ba tey ci wàllum biti réew ak immigration, Royaume-Uni moom nag dafa ful ñetti yoon ay amende, maanaam daan ci wàllum koppar yu mu teg ay nit yuy jël ay sans-papiers, maanaam ñu amul ay këyit, di leen liggéeyloo wala di leen dalal seen kër. Gouvernement bi mi ngi wax mesure yu bees yooyu noonu, démb la ko wax, ginnaaw ñi nga xam ne ñoo njëkk ci wàllum demande, ay demande d'asile, te ñu héberger leen woon ci bateau boobu la ñu naan Bibi Stockholm, ñëwoon nañ ci site bi altine gi. Dossier bi nekk na lenn ci priorité gouvernement buy nekk foofule. Ci wàllum tàggat yaram la ñuy sóobu ak football ci jigéen ñi, mondial bi am fële ci Australie. Nigériane ñoom nag, Angleterre moom moo leen éliminé ci huitième de finale yi ginnaaw tir au but. Ñoom amoon nañ sax ay jafe-jafe, waa Angleterre, laata ñu jël raw gàddu gi ci kanamu Nigéria. Daanaka 0-0 lañ mujjee woon. Bañ demee ba tir au but yi nag, ca lañ am 4 bal ci 2. Ci quart yi nag, Britannique yi ñoom dañuy affronter Colombie wala Jamaïque, samedi bi lay doon. Léegi dañuy sóobu ci ponk bu mujj mu yëglekaay yi li ñu xëyee tey.
Jërë ngeen jëf. Sonko mi ñuy wooyee mu sell mi ma ngay bëgg a doon Ousmane Sonko mu sonn mi. Li koy firndeel mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Yëral xët mu njëkk Les Échos: xiifal di grève de faim gi mu nekkee ba ñu ko jàppee ba tey def na 8 fan, moo ko lottal, loofal ko ba tax mu teere ji urgence. Les Échos mi ko bind dolli nañu ci ne ma nga ñu internet ci hôpital principal bu Ndakaaru. Source A bind ne mbir yi tar nañu ci Sonko. Médecin yi def nañu lu nekk, wax nañu lu nekk ngir mu dakkal grève de faim bi, waaye Ousmane Sonko déglu den. Li mu fas yéene moo di dem ca grève de faim ba ba mu fin. Li mu ci jublu, Source A ne nañu mooy ñaawul ak jébaane teg loxo gi ñu ko teg loxo ci évacuation ci hôpital principal fa la mujj. Am na sax yenn ci avocat yu jot a gisee ak moom. Du moom rek moo nekk ci grève de faim ba mu sonal ko, ndax Pape Alé Niang moom it yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne ma nga cëb xiifal. Moom Pape Alé Niang ak Ousmane Sonko ay biteel lañu leen mujj sampal ngir ñu am tuuti kàttan. Vox Populi nañu grève de faim bi mi ngi def ay loraange yi dul jeex ci Ousmane Sonko ak compagnie, ndax tax na ba Sonko teere ji hôpital principal, Cheikh Bara Ndiaye dem réanimation, Pape Alé Niang mujje urgence, Hannibal Djim moom it dafa crise ba ñu yóbbu woon ko infirmerie. Le Quotidien nañu Ousmane Sonko donte def na malaise ba ñu évacué ko hôpital principal, terewul grève bi moom nañu ca tey, ndax keroog samedi rek moom Ousmane Sonko ndékki na ba suur kël. Maître Branco di Juan mi ñu jàpp keroog samedi ca Gànnaar, anki dina kay xëy nañu ko ndil ci xëtamu njëkk. Ci 6 fan ci la ko gaañi wër ba jàpp ko. Tey ji ci suba war nañu ko yóbbu ma janoo ji ak juge bu deuxième cabinet bi. Keroog ci sûreté urbaine ba ñu koy enquête, enquête dina kay ne nañu nangulu na tontu enquêteurs yi ci seeni laaj. Dañu ko wax mu ne ab espagnol la, du français. Jot na sax gise ak consul Espagne bi ci Sénégal. Bés bi Le Jour di ñu fàttali ne moom avocat bi di Juan Branco ca Rosso Mauritanie fa la ñu ko jàppe. Mu jëloon gaali loo ci bëggoon a génn réew mi, ñu gàddu ko indi Ndakaaru, yóbbu ci Rëbës. Ba mu fa duggee ba léegi nag nanguwut a lekk, aw ñam duggul ci gémmiñam, nanguwul it ñu indil ko avocat bu koy jàppale. Meerub Sangalkam it, bés bi Le Jour nee nañu mi ngi ciy ñoññol ak yoon, ndax dañu koy tudd ci mbirum Juan Branco. Soleil national nañu procureur bi gën naa taral dossier bu Juan Branco. Libération nañu beneen procédure moom la parquet bi ubbi ngir moom Juan Branco. Waa Mauritanie ñoo ko jàpp, jébbal ko waa DIC, ñu ànd ak waa BIP indi ko Ndakaaru, yóbbu ko ca kaso bu Rëbës. Keroog samedi lañu ko fa dugal ay boor yi 2 heures du matin. Ba ko enquêteurs yi fàttalee mandat d'arrêt international bi ñu gàll ci ndoddam ba tegal ko ci li ñu koy toppee, Libération nee nañu li leen Juan Branco tontu mooy « Seule la lutte libère ». Ba mu waxee loolee ba noppi nag tegaatu ca leneen. Leneen li ci yam, Libération nee nañu mooy maître Babacar Ndiaye mi ñu jàpp ci coow li keroog àjjuma, tuumay fat wuyu mu di recel de malfaiteur moom la ñu koy toppee. Libération xëy toppi tànki Branco fa mu jaar ba dugg ci réew mi ak fa mu jaar ba génn, muy Banjul di Kër Ndiaye Lo, Lac Rose, quai de pêche ba ca Tëngéej ba Mauritanie. Ñi ko jàppale ba mu dugg Sénégal, L'Observateur ne nañu ñoo nga ciy tudd benn Taleb Sow bu FRAPP France Dégage ak maire bu Sangalkam di Alpha Bokar Xuma, ñu gën koo xam ci Pape Sow. Juan Branco ak i mbiram, ñu ko journalisé ko gisee mooy patas bu tàng jër bu nekk ci loxo état bu Sénégal. Bâtonnier bu Paris ak syndicat gi jaboote avocat yi ci Sénégal ñoo ngi sàkku ñu libéré ko, féexal ko. Ñi féex jamono ji ñooy Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Sud Quotidien xëy di ñu xamal ne yoon wi tax ñoom ñaar ñooñee mën a am sañ-sañu fadul dara ci réew mi, yoon woowee xàllal nañu leen ko keroog ci Assemblée nationale. Député yi woote nañu modification yi ñu indi ci code électoral bi. Soleil national, Le Mandat ak journal L'Info ñoom ñëpp xëy di ñu wax ci seen xëtu njëkk ne kii di Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall léegi mën nañoo fallu, mën nañoo fale. Faye Mansour moo xëy amee xët mu njëkk L'Observateur. Moom maire bu Saint-Louis bi doon it ministre transport terrestre ma nga fay def waxtaan wu yaatu. Ci biir journal La Tribune ma nga fa ba tey moom Mansour Faye, ndax candidat la am déet ci candidature bi Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi nee nañu waxagu ci li leer. Keroog daal ci ndaje mi président Macky Sall woote woon ca palais de la République ngir ñu seet ana kan la ñuy jiital ci biir Benno Bokk Yaakaar, moom Mansour Faye nee woon na fa candidat la. Président ne ko na ko retiré, waaye waxul ndax da koy retiré am déet. Li ko naqari, Tribune nee nañu bokk na ci li ñuy dendale candidature bi ak njabootu Macky Sall gi ba bëgg koo tuddee candidat de la belle famille, ba tax am ñu ci bëgg a jaare ngir di ko song. Ñu songaat L'Observateur, xooli fa mbiri Ali Kouyaté. Bil yéenekaay bi, Ali Kouyaté mooy waa ji fi songoon ab multiservice ca marché central bu Mbour ak fetalam ba faatoon fa ñaari nit, ñu di Ngañ Siise ak Njaga Njaay. Moom Ali Kouyaté, L'Observateur mi ngi ñuy wax na muy dundee ca kaso bu kees ba ñu ko tëye décembre 2022 ba léegi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, yéen itam sant leen, gërëm leen ci ànd beeg ñun ci xibaar yi. Rédaction bi di leen dig daje à partir de 19h30 incha Allah, xibaar yi ci wolof, 20h en français. Ci kanam tuuti ngeen ànd ak Pape Cheikh Diallo ci pàcc bu mujj ci Midi Plus. Ñu yendu ak jàmm, jërë ngeen jëf.